طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.
Ñu ngi lay nuyu, di la masawu, di la jaal li nga xamante ne moom la ñu bokk.
Waaw, maa leen di jaal yéen tam. Sama doom ju baax laa ñàkk, ku ma yërëm, bëggul dara lu ma naqar, yërëm ma, yërëm samay doom, soutenir ma, lu ma am rek moo ma ko jox ginnaaw Yàlla. Ma bàyyi ma toro, bëgg ma lool. Suba mu ngi daw, guddi mu ngi daw. Bu feebaree sax day daw di liggéey ngir man. Su ma nekk tooga dangaa feebar, bëgguma nga oo ma laaj ma te joxuma la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Lu mu doon def ci ndeyam, Yàlla na ko fa fekk, Yàlla na texe. Sëñ Babacar mi mu bëgg, sëñ Fallou, Yàlla na ko teeru ak Seydina Mouhamed bi mu dem ñaari yoon. Mébétam ci man mooy: yaay, dama la bëggoon rek yóbbu màkk. Ko Yàlla dogalu ko nag, Yàlla na Yàlla àggale lépp.
Muñal te nga ñaanal ko. Lan nga koy ñaanal sa doom yi nga xamante ne génn na àdduna, muy Ajaratu Daba Boye?
Di ko ñaanal Yàlla, liggéey bi mu liggéey ci ndeyam, Yàlla na ko fa fekk. Ñaanu waajur, Yàlla na ko fa fekk. Ñaanal naa ko, kontaan naa ci moom, sama xol sedd na. Lu ci lu ma bëgg rek ci lay dox, lu ma bëggul waxu ci dara. Suba ba ngoon jot, lu mu li muy daw yëpp ci kër gi la koy indi. Lu mu liggéey lépp bëggu ci dara, ci kër gi rek. Bëggul ma xiif, bëggul ma mar, bëggul ma rafle. Rakkam yëpp moo leen yor. Ku fi takk jabar moo la takkal jabar, kuy ngénte moo la ngénte. Lépp mu ngi koy daw di ko def ci man. Waaw, moo soutenir nag. Yàlla na ko Yàlla kawel ci àjjana yi gën a kawe ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Feebar bi ñaata diir la def ci moom?
Non, feebar bi moom àllarba la commencé rek, sunu borom ñëw jël ko. Waaw, loolu moo neex Yàlla, chance bu mat la rek.
Àllarba la sentir ne dafa am wéradi ci yaramam, mu dem hôpital.
Waaw, ñu téye ko fa rek, après sunu borom ñëw ak i mbiram. Sonul dara, sunu borom moo ñëw rek ak i mbiram jël ko ci hôpital bële bu Caaroy bi.
Soxna Khadija mi ngi naan soxna Daba Boye amaana bi mu génnee àdduna la ko nit yi xam, parce que Serigne Fallou mi nga xam ne moom la yaakaaroon ak Serigne Babacar Sy moom nga xam ne da koo bëggoon ci biir xolam, laata muy dem am na misaal boo xamante ne wane na ko, te loolu yow fekke woon nga ko. Misaal boobu nga dellu si waatal ma ci.
Waaw, ndax dafa nekk ci biir kër gi. Waaw, mu feebar bi commencé kaa sonal. Ma ne ko jógal ma yóbbu la ñu dem ñibbi. Mu ne moom du dem. Ma gis ni muy def yaramam. Après ñu jékki-jékki sëñ Babacar daanu, sëñ Fallou Mbacke daanu. Ma xam ne rek, ma xool leen, ma xam ne sunu borom am na lu may misaal. Waaw, loolu la.
Bi
Buñ jot da ngeen amoon tey ab ndaje, maanaam tour de famille ci famille bi, nan ngeen dundee li nga xam ne moo dal seen kaw te ngeen waroon a am loo xam ne da ngeen waroon a boole, te Daba ku ko xam-xam ne ci boole la nekkoon, da doon fédéré, mbir mi dal seen kaw, seen fab kaw?
Waaw, ndax dafa def chaque année day def tuuru boobu, muy war tuuru famille bi, moom moo ko yore. Waaw, da ko waroon a def nag, Yàlla def mu feebar. Moo tax defuñu tuuru famille bi. Waaw, mooy suñu affaire rawaan yooyu daal. Waaw, moo ko war a def chaque année. Waaw, léegi Yàlla def nag mbir yi ñëw, jotu koo def. Waaw, loolu la.
Yan kàddu nga mujjee weccoo ko ak sa doom ji nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo?
Ah, xanaa ne rakkam ji rek jëlal xale yaa ngoog, gérer yëpp, gérer yëpp. Loolu la mujj wax ak ñun.
Bi nga nekkee ci hôpital bi, médecin yi ñëw ne la sa doom dem na, lan nga yëg instant boobu?
Non, man bi ñu demee Caaroy, dama toog foofu si banc bi rek, sama doom ju góor ji moo doon duggantee ko dem ko ñëw. Léegi nag bi mu demee ba pare, ñu wax ko ne Yàlla def na li gën. Mu ñëw toog sama wet ne ma docteur bi nee na Yàlla def na li gën. Ma ne ko kii xam ba ma ko xoolee laa xam ne day dem.
Yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di Alaaji Medun di borom këram? Yan kàddu nga koy dénk?
Di ko gën dénk rek mu gën a muñ rek te xam ne la mu bëggoon bu Yàlla bu yokk ko. Sunu borom jël na ko. Moo ko indi woon, moo ko jël. Waaw, loolu rek laa koy dénk te ñun muñ rek, nanu muñ rek, teg lépp ci loxo Yàlla. Yàlla bu nu bëggoon léegi dañuy jël, mënuñu ci dara. Waaw, loolu la rek.
Yaa bàyyi taxantaan koo xam ne mën nañ ko xoolee.
Ab sëy na mais jotul woon am takkandeer. Yàggul sëy noonu nag. Yàlla war na am 35 ans wala 37 ans. Waaw, 83 la juddu. Maanaam kii weer wi mooy anniversaire am tey wala suba daal ci la waroon def anniversaire am. Waaw.
Sunu doom Daba Ndax Daba ma papaam ñoo bokk ndey ak baay, suma doom la. Ma xam ne di wax ne biig si guddi ñun bi ñu yégee xibaar bi ñëw fii, li ma gis fii démb, ku sañoon am lu mel noonu. Ndax biig pour ma mën a pénétrer si biir kër gi nekkoon na problème lool, parce que dama fekk kër gi fees del. Ñuy ñaan Yàlla am lu mel ni li mu am. Ku baax la te jikkoom jooju si papam la ko jële, ndax papam soo mag la woon joo xam ne ji dee rek mënu tàggale. Lu bari la ma mage, mais jikko ji si moom moo nekk si Daba. Ñu di koy ñaanal Yàlla fi mu jóge gënal ko fi mu jóge, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge. Wasalaam.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, teg ci ne kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha faanin wa yabqa. Yàlla bi mu ko waxee ba léegi weddiwu ko. Saa bu xëyee mi ngi koy def. Ki nga gën a fonk, ki nga gën a yaakaar, ki la gën a jege, man, yow, keneen ak keneen, ku ci ne am nga bés. Daba nag bisam leer na. Dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamina, sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu ko joxoon, julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci njabootam la bokkoon, di ko jaale woy juróom bu jigéen wi, mère Soda, ñu ngi koy jaale, di ko jaale tamit wàllu baayam, njaboot gi yëpp ñu ngi leen koy jaale, mais di ko jaale tamit groupe des médias yëpp, dalee ko ci suñu kilifa di président Bougane Gueye Dany, soxnaam moomi ak ba ci suuf. Jaale ko Sénégal gépp, ndax Daba li naan ndawalu guddi la, ku ci njëkk rek da nga yaakaar ni sa Daba la, mais Daba Daba ñëpp la woon. Des médias gee mu nekkoon dafa nekkoon ak ñun, ñu mel ni ñu bokkoon ndey bokk baay. Booy wër nit koo xam ni xol ba set na, dara ki ñaan nekku ca, boo egsee ba ci Daba taxawal. Xol bu weex tal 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 la yoroon, yéene woon ñëpp jàmm, kaf foo reetaan. Daba fu mu nekk kenn du mer, Daba fu mu nekk kenn du fa am stress. Nit la koo xam ni ni ko sang bi waxee léegi, ko am fit la, waaye bëggul ko ko mere. Daba boo bëggee yàq journée am, romb ko rek ne ko mere naa la, dem sa yoon, day jaxasoo, di woote gauche ak droite. Noonu la mos a mel. Waaye suñu xel tamit dafa dal ci moom, ndax xam nga nit moom mën nga ko xam nii rek ci dund gi, waaye bu la wanee ginnaaw ci ngay xam dëgg-dëgg nit ki. Tey jii lii mu defal ndeyam, tabaxal ko kër gu toll nii R+1, boo fi duggee nga xam ni lii am na góor ñu liggéey ba jóge fu ñu liggéey amuñu ko. Jigéen it liggéey na ba jóge fu mu jógee amu ko. Waaye kon tey ni mu defal dem ni mu def nii, tontul na yaayam, waaye tamit tontul na baayam, parce que doom bu juddoo ñaara koy seq, ndey ak baay, kenn ku ci nekk am loo def ci moom. Kon loolu ñu def ci moom, ci jom ji, fulla ji, fayda ji, ngor gi, yërmande gi, tey wane na lii mu def nii tey. Tey ku ñëw ci kër gi xam ni kër gi mu tabaxal yaayam, tabaxal ko ay sëram, tabaxal ko ay mbokkam, kon xam ni Daba taxawaaluwul woon. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, Yàlla na rëcc lu mu doon def ci àdduna, Yàlla na mottalee ndawam ci aljana yu gën yaa kawe. Boo ko daan wax Daba Boy, danaan la Daba Boy taalibe Sëriñ Fàllu Mbakke, soppi Seydi Aboubacar Sy, tudd wàllu yu Yàlla yépp. Man nag sama waay la woon, sama waay la woon, suma xarit la woon. Daba lu muy dugg dinaa ko yëg, lépp loo xam ne mi ngi ci danaa ma daf ma daan wax. Léeg-léeg bu toogee sax am lu ko metti, daf may woo téléphone. Heure bu nekk nag daf ma ko daan woo. Woo na ma heure bu nekk. Sama jabar danaan jékki-jékki di ma reetaan ak Daba, naan ma yàgg Daba moom ku yeboo génn seen diggante. Daf may woo, diw def na nangam, diw def na nangam, diw def na nangam, wala mu ne ma: Cheikh, damaa wax nangam ci rajo bi ak ci télé bi, te bi ma koy wax diw ngi toog, yaakaaroon ne dina ko naqari. Su ko defee ma tooñ ko, ni ko yii li nga wax rëy na, li nga wax rëy na trop. Coupel gaa nga woo ko téléphone, jégalu ko, mu ne waa kon xaaral.
Pour war na ni bugguloon ku mer, bugguloon ku ko mere. Bu ñu toogee jékki-jékki mu wax rek nangam nangam Sen TV, nangam nangam Zik FM, ma ne ko: mais Daba, li ngi fi am kenn amu ko, man aw ma ko, keneen amu ko, yow rek yaa fi am émission bu am sa tur, Daba Show. Nga dégg mu daal di dalaat ni ma: yow daal sama waa ji, heure bu ma la woowee nga defal ma. Donc yu bëree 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 dañ ci doon waxtaan. Nax nañu nag, nax nañu ñun ñëpp, ñun ñëpp la nax. Tey ji D-Média koo ci toogal dina la Daba wax naa ak moom démb, wax naa ak moom tey, wax naa ak moom barki démb keroog.
Yan kàddu ngeen mujj échanger yéen ñaar?
Waaw, kàddu yi ñu mujjee échanger, c'était lundi. Lundi wax nañu téléphone par WhatsApp, mais ay ba léegi jàpp ma sax lu ñu wax. Wax nañu, wax wax wax, mu wax li ñuy wax, ñu wax wax, mu ree coupé. Mais li gën a yaatu daal, 1er juin muy reprendre presque 10h30 ba 12h, maag Daba ñu ngi ci rajo bi di wax, parce que teguñu benn yoon musique, lu ñu musul def maag moom, teguñu benn yoon musique. Man après la comprendre que ni xanaa li tàggatoo la woon. Muy wax léeg-léeg ma ne ko: Daba daal, ndeke Sénégal xamuñu daal yaay kan. Mu reetaan daal ni ma: waaye yow sama waa ji, xam nga ma. Ñuy waxtaan, muy waxtaan ci voyage bi bu jógee Sénégal ba bi muy dem Gabon, ni mu nekkee Gabon. Ma koy tooñ, xam nga dama ko daan tooñ tout le temps, dama ko daan tooñ, di ko tooñ. Mu leer la ni kii, on dirait que mi ngi tàggatoo daal. Xam nga léeg-léeg nit ki dina toll ci, xam lañ naan nit ki buy génn àdduna 40 jours avant mi ngi tàggatoo. 40 jours avant peut-être ñun ñoo dul xam, mais bu génnee àdduna dinañ xam. Mu ñëwaat ci émission bi mu doon def le 1er juin. Boo ko dégluwoo, émission boobu mi ngi ubbee lu bees neex ba mu des bàmmeel. Jeudi 1er juin loolu la ubbee émission, mooy première émission bi mu reprendre, lu bees neex ba mu des bàmmeel, loolu la ubbee émission. Émission bi boo ko seetaanee presque tudd na ci ñëpp, tudd na waa kër gi yëpp benn par benn, di tudd benn par benn, kenn ku nekk di seede. Kon ñun ñu ngi doog a xam ne Daba mi ngi woon ci dernier jour am. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Sénégal nag, il faut ñu bàyyi xel tamit ne bu ñu nee nit nitay garabam, man fi ma koy gëmee mooy fi nit génnee àdduna ba ñu teg ko ci jaat. Loolu mooy nit nitay garabam, parce que ki ñu tënk ay loxoom, tënki tànkam, fatti noppam, fatti bakkanam, ŋaawu gémmiñam, kooku xam mënalatul boppam dara. Léegi nag foofu nag mooy nit nitay garabam, mooy kenn ku ci nekk ci ñun na fas ñaanal ko. Ñaan gi du ay wax rek wax rek, nañ ko ñaanal, defal ko Fatiha, defal ko salaatu ala nabi, defal ko 10 lixlaas ak benn, tëje ko salaatu ala nabi. Kenn ku ci nekk ñaan bu paree def ko addi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yéene ko yool bi mu jot ko, parce que loolu rek muy ndimbal bi fi mu toll nii, amul leneen. Bu nga joxe milliard, joxe ay nag, joxe suukar, joxe diwlin, yooyu yëpp baax na, mais li koy fekk ci bàmmeelam dëgg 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 mooy ay ñaan. Nañ ko ko dimbalee, ñaanal ko mu fekk ko ci bàmmeelam, su ko defee mu gën a mën a tàlli ci bàmmeelam, ndax li ko ndeyam seedeel nii ay ak ay waajuram seedeel ko ko rek doy na sëkk. Waaye yowmal xiyam dara doyu fa, dara doyu fa. Tey boo fa eggee ba ñu ubbi la aljanaat, da nga naan: Yàlla, ndax doo may 30 minutes ma dellu jaamuwaat di kat yooyu yëpp pour am ay ndollant. Kon nit ñi tey garabam boobu nañ ko ñaanal ñun ñëpp. Xam naa Oustaz Mohamed Mbaye Jamil yegg si na léegi, délégation des médias ñëpp a ngi fi, Fofana ngi fi, Birahim Touré ngi fi, Yacine mu ngi fi, Mambay mu ngi fi, Ibou Ndim moom moo fi jiitu ñëpp depuis si suba ba léegi mu ngi fi. Man sax moom moo ko yëgal démb. Oustaz Mohamed Mbaye Jamil ngi fi, ñëpp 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 ngi fi. Tey jii yéene bi ñu amoon mooy ànd ak moom Touba, mais dañoo yéex a ñëw, corps bi départ. Tey jii des médias am na benn bus boo xam ni dem na, voilà, am nañ benn bus boo xam ni moom bi mu yëgee ni corps bi dem na, continuer na. Mooy délégation bi ànd ak corps bi pour denc ko Touba. Ñoom dem nañu, ñi ñëw ñëw nañu, ñi am yéene ñëw it xam naa dinañ ñëw. Ñoom Alima yëpp, Alima moom laa bàyyi ci rajo bi pour mu def 10 heures 14 heures pour ñu rendre ko hommage. Gis ngeen boobu ba léegi auditeurs yaa ngi woote de gauche ak droite, xarit ak am di jàmm yi ñu ngi woote de gauche ak droite. Ñun daal ñu ngi leen koy jaalewaat, di leen wax ni suñu ànd ak Daba yam na fii, Waaye suñu ànd ak njabootam du fi am. Bañ leen di jiitu ji mbaa ñu jiituñu rek. Incha Allahu taala. Ngeen baalu ñàq bu ñu waxee lopp. Salaamaaleykum.
Maa ngi leen di fay. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kullu nafsin zaiqatul mawt. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Ni ko Cheikh waxee rek, D-Média kër la goo xam ne bu kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp. Maa ngi nuyu ñoom Birahim, sunu ay kilifa, ñoom Fofana ñu ngi ni toog, Mame Mbaye ngi ne la toog ak ñi nga xamante ni sama bët tegewul ci ñoom. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Nga xam ni altine tey ji altine e la e. Yacine, maa ngi lay nuyu. Te e mooy ñu tàggee la ku la bett ak koo mën a doon ci àdduna rek di nga ni e. Man bi ma ko yëg démb, maa ngi ko yëgee ci Cheikh ci statem, ndax dafa am ay nit yu ma woo boobu maa ngi ci benn conférence, ni ma est-ce que Daba Boye dafa génn àdduna? Benn waay buy liggéeyee defe naa 100 mètres la. Ma ni ko xam naa li xale yi di faral di def la rek, xëy rek bindal kenn rib. Ma ni mais bu amee Cheikh jege na ko. Ma daw dugg statut Cheikh Sarr, automatique ma gis ni Cheikh loolu la def statut. Ci saas rek Alima daf ma woo, maa ngi ci biir foofu, ni ma est-ce que am na? Ma ni ko Cheikh de lu mu vérifier rek, lu mu def ci téléphone am lu dëggu la. Noonu la ko ñëpp yëgee, te mooy li neex Yàlla. Wallahu yaxkumu, Yàlla mooy àtte. Laa muaqiba li xukmihi wa huwa sariul xisaab. Yàlla du buur buy juum, te ku dul juum lu mu def rek noonu la. Wax dëgg Yàlla, lii moo neex Yàlla. Yàlla moo ni woon ay atam fii lay yam. Nekkul nag naqar ak tiis, ndax alalu Yàlla kenn waru cee naqarlu, waaye dafay nekk tiis ci mbetteel, nekk mettit ci miineel. Dafay nekk tiis ci mbetteel, nekk mettit ci miineel boo xamante ni miin nañu ko. Ndax yaakaar naa ni bi mu commencé feeñ te léegi-léegi yàgg na yàggul, waaye Yàlla defal na ko tey jii boo nee Daba Boye rek ñëpp sa xel day dem ci moom. Li Seex wax ak muy dëgg, Daba Boye dafa ragal ku ko mere. Yaakaar naa mardi bii passé, par accident laa ñëwee seen TV rek, fekk muy doog a pare. Maa ngi ànd ak sama doom nii yéeg. Bi ñu yéegee noonu, mu ne ma: "Yow, kañ ngay ñëw ñu def suñu émission ñun ñaar?" Man ko: "Yow gérer sa émission rek, bàyyi man ma gérer sama émission." Ñu ciy tooñante noonu. Chauffeur bi ma àndaloon sax ba koy wan Daba Boye ci suba daf ma woo ni ma: "Mais est-ce que ki ñu fekkoon keroog mardi seen TV la ba nga koy tooñ?" Ma ne ko: "Kooku la." Mais sénégalais dafa am habitude bu ñëwee seeti ku feebar, dafa naan ko di nga wér ak jàmm, ndax feebar jotewul ak dee dara. Mais sénégalais itam moom ngay tàggee nit mun la xanaa daa feebaroon. Te Yàlla dogal na ni malaaka bi yor feebar sax ak bi yor dee bokkul. Wa kam min saxiixin. Te seen TV du fu ndaw, bari na koy dajeel koo xam ni doo xam turam, doo xam santam, mais di nga xam ni kii rek seen TV lay liggéeyee. Mais Daba Boye amul ku mu xamul seen TV, amul ku ko xamul seen TV. Parce que lan moo tax escalier yi muy yam, Daba deuxième la yam bu guddee ba gudd. Ah Cheikh, Daba bu guddee ba gudd yéeg deuxième la yam. Su demee cinquième rek dafa tolloog vendredi la mu yéeg ci xale yi rendez-vous deuxième. Mais tey ñëpp xam nañ ko. Li waral lool mooy mbaaxam, li waral lool mooy njabootam. Sëñ Babacar Sy dafa ni mat kilifa cër la, waaye mën njaboote jagle Yàlla la. Du ko mat kilifa rek mën nga njaboote. Yàlla na ko Yàlla teeru. Ku ci wax na wax lu baax. Foofu la ñuy daanelee, ndax yonent bi waxoon na ni uskuru mahasina mawtaakum. Mu ne nit bu génnee àdduna, xool leen li mu gën a rafet la ngeen wax ko. Ñu ni yonent bi lan moo tax? Mu ne ndax Yàlla nee na moo fekkoon jaam ci biiru ndey, ànd ak moom ba dugal ko ci bàmmeel. Diggante boobu lu fi jaam def Yàlla xam na ko. Waaye Yàlla nee na du ma ko àtte ci yooyu la jëf, maa ngi koy àtte ci wax yi nit ñi di wax ci moom tamu rafet. Bu ma yebalee malaaka yi ñu dem, bu ñu waxee ci moom wax yu rafet, Yàlla nee na wax jooju laay jël àtte ko sama yërmande, yóbbu ko aljana. Moo tax yonent bi daan wax uskuru, waxtaane leen maxaasina mawtaakum, ki dee li mu rafet le, waxtaane leen ko ngir malaaka yi mën koo caméra. Tey ci altine ji à minuit ñu indil ma ko. Tuubaanu amaluna yowmal xamiisi lahu wa yowmul usnayni fi istigfaari zil jurami. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Internaute de Feeling Dakar, nee naa mbégte ak contentement laa doon am jàkkaarloog yéen. Maa ngi woon fii nga xamante ne moom moo di Tëngéej, ci saraxu ki nga xamante ne moom moo di Ajaratu Daba Boye, génn àdduna démb ci guddi. Gis ngeen sànq levée du corps bi fii la amee woon, fi nga xamante ne moom moo di ci mosquée bi nga xamante ne moo nekk fi nga xamante ne moom moo di ci Tëngéej, Colobane Guy Murit. Ñi ngi jël nag corps bi yóbbu ko fële nga xamante ne moom moo di ca Touba Mbacké pour jébbal ko boromam ci këram gu mujj. Gis ngeen témoignage yi nga xamante ne ay jegeñaalam wax nañ ko. Dégg ngeen yaayam témoignage bi nga xamante ne moom la def ci doomam di Ajaratu Daba Boye. Gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di sëñ Medoune di borom këram, moom aussi tam mu def témoignage ci ki nga xamante ne moom moo di soxnaam. Ay jegeñaaleem, ay rakkam ak ay magam ak ay papaam, ñoom ñëpp def nañ ay témoignage ci ñi nga xam ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo di Ajaratu Daba Boye. Ñi nga xamante ne ñoom lay liggéeyal nekk waa Sen TV aussi tamit, gis ngeen témoignage bi nga xamante ne def nañ ko ci ki nga xamante ne moom moo fi bàyyeekoo. Ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di Tëngéej, di leen jox dig daje ba suba incha Allah rabbi, parce que suba lañ koy defal li nga xamante ne moom moo di ñaan bi. Lépp fii lay xewee, dinañ leen ko toppal. Jërëjëf.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع.